Boobu ba léegi ci image ah, réception bu Thioro Mbar Ndiaye, gis ngeen Sidi Diop, ah, le golden boy de la musique sénégalaise, gis ngeen ak plein bac bi mu fa def, macha Allah. Woy Thioro nga del si tey ànd ak sa papa Makhtar suba teel ci bisu Thioro, ñu bàyyilee ko sa papa Pape Diouf.
Waaw, loolu contentement la. Tout d'abord damay nuyu waa Sénégal, di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan. Thioro nag bu xewlee, ñëpp dañu war a jóg, ñëpp dañu war a ñëw jàppale ko. Donc rawatina ak nag, comme ni nga ko waxee, ma ànd ak suma kilifa, suma frère, suma papa, suma xarit, suma lépp, suma confident, muy Makhtar Diop Subatel. Ma ànd ak moom, ñu ànd ak suñu jabar ji Kia, ñëw dooleel ko. Te tey boo seetloo, Sénégal a fi ne. Bi ñu ñëwee aussi, gis nga image yi, ma ñëw fekk fi suma yaay muy Bébé Bass. Donc moom daf maa bëgg ba amul ci man sago. Su may way day jooy rek. Moo tax mu jóg kott ma jooy, parce que noonu la mel ci man. Ma koy ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal Yàlla salaam, di ko ñaanal Yàlla sutura ak gudd fan, chéri Papa Diouf. Donc moom daf ma bëgg, amul ci man sago. Barke Serigne Saliou Mbacke, moom Pape Diouf mooy borom këram. Mais ni mu mel ci man, maanaam xolu yërmande la am ci man. Ma koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ni ma sagalee ci biir, Yàlla na ko Yàlla sagalee. Coro nag maa ngi koy wax, sëy bi Yàlla na barkeel, mu am ci njaboot ju barkeel ci barke yonent bi.
Mais démb si sa si li ñu gis lan la?
Waaw, dara, ñëw rek spectacle, ñëw rek way, xam nga. Waaw, may profité di leen nuyuwaale waa UNICEF Afrique, di nuyuwaale suma yaay Awa Sali ak sama papa Ibrahima Meng, Jibi infographe, ñoom Lamp Gueye. Donc ñi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi woon ci ginnaaw, jàpp ci bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di nuyu. Du leneen rek lu dul ñëw rek bégal waa.
Ci kaw scène bi, Sidi bu mature, macha Allah, léegi.
Waaw, ñu ngi ci 2022 nag. Sénégalais yi dañuy gis beneen Sidi. At bu bees, Sidi bu bees. Li xew démb UNICEF rek la ñu gis, mais des na yeneen ak yeneen ak yeneen, incha Allah.
Yaa ngi jëm Kiwin ni?
Maa ngi nii ci yoon bi di jëm Kiwin, ñu daje fa léegi.
Jeex na.
Jeex na.
Waxee ah, ba tey yéen a ngi ci réception bu Thioro Mbar Ndiaye. Macha Allah, ñii nag boo ngeen leen gisee du ngeen laaj lu tax, ndax ñoo bokk liggéeyukaay, muy seen rakk di seen lépp, ñu seq àddina, seq lu bari. Mado xam ngeen ko bu TFM.
Nuyu naa
la. Maa ngi leen di fay, di leen di nuyu yéen ñëpp, et puis seen internet yi également ñu ngi leen di nuyu. Donc je pense que li ñu fi yëkkati, yéen ñëpp xam ngeen ko, et c'est avec un grand plaisir ñu ñëw assister, parce que comme ni ñu koy waxee, c'est vrai que télé moo ñu boole, mais ce n'est plus cette relation là. Donc dañu am benn relation bu romb loolu, c'est une sœur, ñu dem ba mel ni c'est toute une famille, c'est une famille, je peux dire. Donc tey ñu ñëw fas yéene bunge ko, ànd ak moom, bokk ak moom li nga xamante ne moom moo di mbégte bi, parce que jigéen lii rek nga am, bés bu ne mel. Donc je pense que bu gisee les personnes avec qui elle travaille tout le temps, avec qui mu tàmm nekkal ak ñoom saa su ne, ba nga xamante ne ànd bi dëgër na ba jur lii tey, ñu mel ne ay mag ak rek. Donc rafet na ñu teew fi tey.
Nga wax ko, yéen a ngi bëgg a yàgg, macha Allah. Ban lan nga ñu mën a wax, ban Thioro nga nu mën a wax nit bi?
Thioro, je pense que ñëpp xam nañ ni mu mel. C'est une personne qui est entière, xale bu dëggu, bu mun nitam. Donc mun nitam tey moo jur lii ba ñun ñëpp ñu déplacé wu ñëw ba ànd ak sax sunu ay directeur ki ñu taxawal. Sunu directeur la, mais teewul cofeel ak pas-pas bu muy ànd ak nit moo tax moo waral tey ñu yëkkati ku ñun ñëpp ñëw. En tout cas, c'est une personne formidable, Thioro, c'est un ange.
Muy xale doog cee dugg, ngeen jiitu ko ci. Boo amoon conseil boo ko ciy jox, ndax kenn ku nekk xam na ne sëy moom neexul.
Donc sëy moom, lu ci am rek dañ koy ñaanal, parce que du càggane da nga ko jiitu wala leneen. Ñëpp xam nañ ni sëy li ci nekk, bés bi njëkk bi neex na, waaye li ci des yëpp liñ naan peut-être dañuy yaakaar ni lem bi, waaye peut-être li metti mooy ëpp. Waaye moom doomu sëykat la, ndax yaayam sëykat la, baayam tamit da ko tatagal ci loolu. Ñun ñii ñuy àndal tamit ci loolu rek nañ koy digal, te xam nañ ni sax moom dina ko jëfee. Kon nag dañ koy ñaanal rek mu muñ te Yàlla musal ko ci cat, musiba ak balaa, ndax cat nag moo yàq lépp.
Waaw.
Waaw kay.
Macha Allah. Am na solo. Mbokk yi, kii ba tey moom tam ci ñooñu la bokk, ci waa TFM la bokk. Xam nga Futurs Médias moom, macha Allah. Du ma leen catu. Ah, ni ko Mado waxee rek, dégg nga kàddu yi, macha Allah, seen diggante ak Thioro, ngeen bokk bërëbu liggéeyukaay, am na lu fort loo xam ne moo leen lii.
Waaw, comme ni ko Mado waxee rek, macha Allah, Télévision Futurs Médias, c'est une famille. Donc ki fa ñëw bi télé bi di ubbi ak ki fa mujjee ñëw benn lay doon, dañ lay intégrer de suite, jàppale la, nekk benn say, comme niñ koy waxee. Thioro nag nekk une petite sœur boo xam ne dafa ñëw, macha Allah, fu mu nekk kaf ree, mais nekk aussi nit ku sincère, comme ni ko Mado waxee, nit ku entière. Dañ ne li nga xam si nit moom ngay wax. Thioro, li mu la jàppee noonu la lay bëggee. Voilà, moom macha Allah. Donc dañ koy ñaanal rek Yàlla defal ko ci sëy bi mu doon sëy bu barkeel, bokk ci sëy yi ñu takk sa aras. Yàlla may ko ci njaboot ju barkeel, musal ko ci cat ak seytaane, boole kook borom këram bañ leen di weer ak di weer, incha Allah.
Macha Allah. Mbaa yow am nga?
Waaw, Yàlla baax na, ñun 2022 bi Yàlla baax na, ñoo ngi xaar bu baax a baax.
Amu.
Yàlla baax na daal, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Yàlla baax na.
Baax na de mooy moom.
Yàlla baax na moom, macha Allah, waaw, Yàlla baax.
Waa gars yi ñëw leen, xanaa gisu leen.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Muuraayam gu jekk gi, macha Allah.
Yàlla baax na.
Merci.
Yàlla baax na, ñoo la gën a kontaan.
Mais directeur mi ngi nii. Faaw nga sànni ci ñaari kàddu. Ah, grand Pape Cissé.
Ah, wax nañu lépp.
Gars yi, grand Pape Cissé mi ngi nii, ngeen xam ko, ah, bu télévision Futurs Médias, macha Allah. Tey du ma sa doom bu ma ko mënee waxee noonu.
Exactement.
Thioro, macha Allah. Voilà.
Waaw, Thioro moom vraiment tey bésam bi on ne pouvait pas ne pas venir, franchement. Thioro moom moo mujjee ñëw ci kër gi presque, parce que yàggu fi. Mais fulla la ñu wan, fayda la ñu wan, bëgg liggéey. Elle est très professionnelle. Foo ko fekk, boo ko gisul ci plateau yi, mi ngi ci coulisses yi di daw, te xeebul liggéey kenn. Voilà, vraiment boo gisee émission yu bare am qualité ci antenne bi, Thioro est toujours derrière. Et même bu ñu ko gisulee sax physiquement, on entend souvent sa voix. Waaw.
Tey gis nga ko, comme ni ren rek kàddu nga koy digal en tant que papa bu doomam dugg ci sëy.
Waaw, mariage moom, je pense que il faut beaucoup de patience. Te surtout erreur bu bari où les personnes, muy góor mu jigéen, intellectuel bu ñuy def mooy dañuy boole liggéey bi ak foyer bi. Tu peux être intellectuel, nekk responsable sa liggéey et tout, mais boo demee sa kër, nekkal la femme idéale pour ton mari. Bul nangu nunu tegal ko bool, bul nangu ñu defaral ko lalam, bul nangu ñu indil ko pyjama am. Am na détails yu bari yoo xam ni quand tu es dans un monde du travail, tu as l'impression que yaa sa jëkkër yéene, mais sëy ci alxuraan dañuy am lu bari lu ñu ci wax.
Je ne prône même pas pour la jigéen lii mooy liiwu góor, non, pas du tout. Mais dafa am foo xam ni biir néegu sëy moom, jigéen jigéen la war a nekk. Elle doit être la femme douce, la femme parfaite, la femme qui s'occupe de son mari, qui s'occupe de la famille, qui s'occupe des enfants. Donc moo koy jox conseil ni mu xëre ci liggéey bi, na ko xëre ci foyer am, ci sëyam. Loolu bu ko defee, gëm, nangu bañ dégg, nangu bañ a seetlu, je pense que mën na am sëyam mën na sore. Parce que léegi li yàq sëy yu bari mooy jéem a xam lu sa jëkkër di def, fu mu nekk ak lu téléphone am la moo nekk ci téléphone am, ku ko oo ak yu demee noonu. Te donc je pense que ça ce sont des choses yoo xam ne bu ci góorgóorloo, sëyam mën na yàgg te Yàlla mën na ko ci defal barke, mu am ci jaboot bu am barke.
Am na pooj yu nu gisoon Dakar Arena, dina am tey fii?
Ah, xanaa sama sox, sama sista yi.
Gis naa ñëpp de du
Parce que man coono bu ma maa ngi tëdd toogoon ci gannaaw scène bi di presque di nelaw. Parce que ñaari événements yi coono bu bari la woon. Donc on a beaucoup travaillé. Donc le résultat était là. Donc je pense que ñëpp gis nañu résultat bi. Donc ñun, on est là pour faire plaisir aux téléspectateurs wala en tout cas aux gens qui étaient venus.
Mais grand bi génnaat toujours comme ça.
Ah, grand bi de dafay liggéey, wax dëgg. Waaw, moom dafay liggéey. 2 ans yi am Covid bi yëpp, peut-être que nit ñaa ngi tëddoon seen kër di wax nañuy xaar Covid bi démarré. Moom, pendant toutes ces années, au-delà du travail qu'il faisait au niveau du groupe, comme mooy PCA groupe bi, souvent tous les soirs en studio, créer, répéter. Donc voilà, le succès moom amul nëbb. Moom boo liggéeyee rek, tu vois le résultat. Te moom, macha Allah, liggéeykat la ci domaine bu nekk.
Wane na ne du moroomu xale yi.
Waaw, moom xam nga toujours da ngay am ñu mën a comparer, ñu bokk ligue ak ñu bokkul ligue. Moom, peut-être on peut dire qu'il est hors concours. Papa xale yi la, magu xale yi la. Wan na leen yoon bi ñu bare bi ñuy bi Youssou di def musique. Juddoowuñu woon. Yéen peut-être, yéen people yi. Jour yéenay jéem a wax ay kii ak kii, mais Youssou quand même boo papa yi Pape Diouf la, papa yi Wally la, papa yi. Bu ñu demee ba bokk ak génération Thione Seck. Donc mënuñu wan rôle papa rek la mën nekk au niveau de ses gosses. Donc daf leen di encadrer, taatagal leen ba ñu nekk li ñu war a nekk. Peut-être moom mu soog a mën a dem jël retraite. Fekk xale yi taxaw.
Waaw, merci grand.
Ñoo ko bokk ensemble.
Ba tey yéen a ngi ci réception bu Thioro Mbar Ndiaye. Mbokk yi, ki ngeen jàkkaar lool nag, xam ngeen ko, Fatou Kiné Deme bu TFM. Macha Allah, bu toogee 13h ngeen bëgg, xibaar yi leer. Mais nuyu naa la.
Maa ngi lay fay bu baax.
Li nga sañse nii lan la?
Tuuti sañse la rek de, bariwul de.
Gars yi dañ la doon gis ngay toog rek, mais ndeke bu taxawee nii lay demee.
Man sax sentiruma ko woon. Xaw ma woon ne nii lay demee.
Ah, mais doy na waar vraiment.
Merci, jërëjëf.
Nga ñëw tey vraiment seen rak, seen xarit Thioro am bisu mbégte, bisu bànneex, kàddu témoignage yu ñu mën a dégg ci yow.
Bon, li ma ci wax rek du ma ci sori, ndax xam naa ne lu ma ci wax lu nekk rek samay naataango wax nañ lu ko raw. Donc Thioro moom, yaakaar naa ne bu wootee ñu wuy si ko, lu jaadu la, ndax man ci sama jëmm bopp jàpp naa ne sama rakk la. Te Thioro, wax dëgg neex Yàlla, benn baat bi benn la, nit ku baax la, nit ku woyof la. Waaye tamit bu weesoo rakk ji tamit, ndax Serigne Saliou muy bàkkoo tamit, dañoo bokk Serigne Saliou. Donc muy murit saadix, ma xam ko ci moom, may murit saadix tamit ci li ma jàpp, ndax murit day nangu ne ab saadix la. Waaye bu lépp weesoo, barabu liggéeykaay bi moo ñu fi gën a boole, te barab la boo xamante ne ñu ngi ci nekk nekkin bu rafet. Kon boog jaadu na bu wootee bisam bii, nit amul lu dul bisam, ñu ñëw wuy sil ko.
En tant que rakk ci néegu sëy, loo koy conseil?
Ah, xanaa rek góorgóorlu, gumba tax lu bañ a gis bañ a dégg, loolu rek laa koy sant, ndax jigéen daal noonu la bàkkoo, ndax sëy moom nekk na loo xamante ne ku ne xam na ni léeg-léeg du ñàkk ay tolof tolof, waaye lu mu ci mën a doon rek, na nga muñ, na nga gëmm, na nga tëx, na nga lu bul gis dara, góorgóorlu, suñu borom dina ko jàppale bu ci Yàlla àndee. Te di ko ñaanal Yàlla nag njaboot gu barkeel juddu ci, loolu laa koy ñaanal.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ni leen ko waxee, yéen a ngi ci réception bu Thioro Mbar Ndiaye, ah, bu TFM. Mbokk yi nag, xam ngeen ne Thioro moom Pape Diouf mooy papaam, moom lañ ko bàyyele. Kii ngeen jàkkaar lool rakk la ci Pape Diouf, ñoo bokk ndey ak baay. Gis ngeen ko mu ànd ak séeréem Bébé Bass, ñu def délégation bu mag jiitu seegun. Xam ngeen grand bi dina ñëw ndax Thioro doomam la, mais ñoom ñoo ñëwagun. Nuyu naa la.
Maa ngi leen di fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Décortiquer ma li nga sañse.
Ah, def sama voile brodé, taxaw taxawaayu bàjjan. Jàppale sama doom ci bés bi.
Ndeysaan.
Teewal sama mag, ànd ak sama jabar. Dooleel ko. Jeeg bu baax booy ànd ak moom da ngay woote jàmm. Du dëgg?
Nga def blanc la paix.
Blanc, woote jàmm.
Waaw. Tey gis nga ko ñuy takk, macha Allah, réception la Thioro. Ñu bàyyi la ko Pape Diouf.
Ku xam Thioro Mbar Ndiaye, xam ko ci yéen, xam ko seen kër, xam ko ak Pape Diouf, léppam Pape Diouf la. Yan kàddu yi seede?
Waaw, Coro moom mënatuñu sax wax ci moom, parce que Coro, ku ko xam xamee ko Pape Diouf, ku ko xam xamee ko Bébé Bass, ku ko xam xamee ma ko man Ami Mané rek ko Pape Diouf. Ndax Coro, Yàlla boole na ma ak moom, mu nekk sama xarit, te lépp Pape Diouf la ak Bébé Bass jabaram, ndax ñoo ma booleek moom. Mu nekk nit ku baax, nekk xale bu neex a àndal, nekk xale bu am fulla, nekk xale bu am jom, nangoo liggéey. Moo tax mu mën a ànd ak mag yu am fulla, am fayda, am jom, ndax ñoom duñu ànd ak xale boo xam ne n'importe qui la. Li ma ko wax rek ne ko bés bu mel nii xamoon nga ne doo di nga ko am ci digg biyaa gi, loolu moom leer na ñëpp. Vraiment ñu jël papaam tamit, Serigne Mbacke Ndiaye, def lu fort, ndax Serigne Mbacke Ndiaye ànd na fekk ku ne. Ku xam Sëñ Mbacke Ndiaye xam ne mooy Sénégal. Mu bàyyi ñëpp, jël Papa Diouf bàyyale ko doomam. Kon xam nga am na fu mu ko teg. Loolu tamit fort ci ñun torop, te yàquñu ci dara, ndax mënoon na maye bopp ba pare rotti làmmiñ, mais defu ko. Lépp daf ñu ko bàyyee. Coro bu nit ñi sax xanaa foog nañ ne ñun suñu famille la bokk, du famille Ndiaye, parce que dem nañ ba léegi benn lañ. Man kër gii boo ma fi fekkee xew ak ñàkk xew, da ngay foog ne ci biir kër gi laa dëkk. Munu ku la waxul ne la sa Pape Diouf laa bokkal, doo ko xam. Bébé Bass nekk suñu jabar, nekk sama jabar, man njabootee ñu. Boo ma fekkee ci biir kër gi, danga naan moom laa bokkal, bokkuma ak Pape Diouf dara. Mu uuf ñu, nekk jigéen ju baax, nekk jàmbaar, nekk muñkat, nekk jigéen bu suturaal jëkkëram. Xew bi ku ne xam na ne ni mu demee, bett nañu, jékki-jékki daanu suñu kaw, ñëpp xam nañ ni mu demee. Waaye tey am na nu ñu doon waajee xew bi, dinañ xam ne Pape Diouf xew la na, Bébé Bass xew la na, te muy làngal doomam. Mais bànneex bi rek moo ëpp lépp. Donc Coro moom mérito na lu ëpp lii. Ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla suturaal ko ci sëyam, jubóole ko ak jëkkëram, may ko ci njaboot gu barkeel, ñu dund ba ñëpp di ci am turandoo. Bébé Bass di am turandoo, Pape Diouf di am turandoo, mu may indi ay seex rek di ma tegal man bàjjan bi sax mu amaale turandoo. Loolu la ko ñëpp di ñaanal, parce que Coro mérito na lu nit ku baax la, boroom xol bu rafet la, xale bu am jom, xale bu bëgg ay waajuram. Man dama fekkee lu bari, parce que man ak moom ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon, dara musuñu tàqale. Musuma joteeg Coro, musuma weranteeg moom, musuma am ci moom lu ma naqari. Bi ma dalee ànd ak moom ba tey, aw ma ci benn naqar, aw ma tamit lu ma ciy regretté. Waaw, ñu ngi koy gën a ñaanal, ko gën a ñaax mu góorgóorlu ci sëyam, def na ndeyam ji rek, ndax ba muy métti la woon ba tey Yàlla ñëw, te xamoon na ne Yàlla dina ñëw. Macha Allah, xam naa sax exclusivité bi laa leen di joxaale benn yoon.
Mooy?
Yàlla may ko kër boppam, jëkkëram dugal ko ci kër gu baax, te lépp moom la, moo ko fa xaar, moo ko fa muñ.
Waaw.
Soo ko fa xaaru woon du la fa fekk. Ku dugg sa biir kër xam ne dugg na ci biir kër. Baas pour la barki Serigne Fallou, xamoon nga ne loolu di nga ko fa am. Wax naa ko sànq yi, soriwul dara, mu ngi fii rek ci ruq yi.
Man de li ma gis ci réseaux sociaux yi, loolu kër la wala lan la?
Gisagoo leen dara sax yéen, bàyyi leen ba gis. Ngeen gisee ngeen xam ne gis ngeen. Jéeg bu baax loolu la mérito. Te billaahi yeneen ak yeneen nag ci kanam. Dinañ dund ba Mouhamed Diouf ak ay rakk Mouhamed Diouf di def yu ëpp yooyu. Ba man mii di bàjjan bi sax dinaa ci am, ak ñeneen ñi ci xaj ñëpp.
Mais affiche bi lëmbe internet bi démb mooy 18 juin Dakar Arena.
Waa, 18 juin niñ daan waajalee bés yëpp rek. Ndax Pape Diouf moom ku ne xam na ko. Fexe na ba marqué empreinte am ci réew mi. Donc événement mënatul dépasser Pape Diouf ba mu nekk loo xamante ne du ko waajee comme ni mu daan waajee yeneen événement yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla fekkee ko ak jàmm ak salaam, mu jaar fi yëpp daan jaar ci barke Seydina Mohamed, kenn bañ a manqué.
Mais est-ce que xam ngeen ne défi la, ndax ni grand bi def bërki démb 1er janvier?
Waaw, moo tax ñu topp ci ginnaawam, parce que ginnaaw Youssou Ndour, Pape Diouf topp ci ginnaaw magam, loolu rek lañ ci bëgg. Jeex na tàkk, Yàlla nañ jaar foofu. Waa, jeex na, ñu ngi waaj.
Ay faral di communiquer, xaw ma mën naa ko wala manuma ko, mais tey ça va être très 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 difficile pour moi pour ma génne li ma am suma xol. J'avais juré que nit dootuma gis ci ndaje bu dul ndaje diine. Sama famille xam nañ ko. Mais Thioro, c'est autre chose pour moi, leneen la.
Li may sentir quand je parle de Thioro, du ma koy mën a génne, surtout que fii ma taxaw nii damay gis comme ñi ngi nii jàkkaarloo ak man ñaari nit yu ko bëggoon lool, mu bëgg leen lool, et c'est ce qu'on appelle les absents les plus présents. Mooy ki ma ko tudde di sama jigéenu bopp di Thioro Mbaar Ndiaye, doomam a ngi nii tey nekku fi, ma nga ci àllaaxira, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mais également et surtout sa propre maman Khady Thiaré. Mënuma ko bañ a citer et vous comprendrez bien pourquoi. Donc ça va être très difficile pour moi pour ma génne véritablement ce que j'ai dans le cœur. Mais pour moi, c'est un jour exceptionnel, te dafa am loo nga xam ne daf koy prouver. Thioro musul imaginer organiser une manifestation après son mariage. Elle m'a toujours dit, seen waa kër, suñu waa kër fekke nañ ko, man dañ koy def dans la discrétion, guddi gi ma def sama cant mu jeex. C'est moi qui ai pris l'initiative d'organiser une fête pour Thioro. Et j'ai remarqué une chose. Dama ñëw, je discute avec l'hôtel, ñu ni ma tu payes tant, mais il faut faire une avance. Ma bind chèque joxe avance, di génn, quelqu'un m'appelle, je veux pas citer son nom, ni ma déposé na dans ton compte 2 millions tout de suite, alors que je venais de faire un chèque de 2 millions. Avant-hier ou hier, quand je suis venu faire le complément, la même chose est arrivée. La leçon bi ma ciy tirer mooy Yàlla moo décidé sagal la Thioro. Ku sagal sa wayjur, Yàlla sagal la. Ku déggal sa wayjur, Yàlla teral la. Dama koy woowee ngóone. Les gens me disent lan mooy ngóone. Ma jóg peex waroon na ci mën a wax dara, parce que ngóone du lu ñuy inventé, c'est une histoire réelle qui s'est passée ici au Sénégal vers les années 1800, 1900. Papaam buur la woon, am naar yu ko attaqué ci guerre, fekk papa ji feebar, mu ni cëy saay-saay jekku na ma tey. Ngoone ni ko saay-saay jekkuwu la parce que maa ngi fi. Sol solu baayam, war fasu baayam, sol mbaxana baayam, dem jiite xeer bi, jiite xeex bi, gagné.
Rey leen ba ñu jeex, mu doog a dindi manto bi. Ñu ne ko moom kii lu Ngoone Latiir, mu ni si góor baax na, jigéen baax na.
Voilà pourquoi.
Waaye yow noonu ko tuddee Alboury sa maam ak ci.
Loolu moo tax Thioro ma di ko oowee Ngóone. Ñëpp xam nañu le type de relation yi may am ak moom, te li valable pour moom xëy na tey moom laay wax, parce que moom moo bisam la tey, mais mënoon naa wax la même chose jëmale ko ci sama doomam yëpp. Vraiment loolu dama ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Donc encore une fois Thioro, dama lay ñaanal. Li ma xalaat ci yow xam nga ko, Sénégal yëpp xam nañ ko sax, loola mun a wax. Su ma benn xarit Cheikh Mbacke Sakho daf ma woo ni ma dégg naa da nga doon maye Thioro. Man ko waaw, mu ni ma maye nga loo bëgg. Man ko effectivement maye naa lu ma bëgg, mais noonu la war a demee. Yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla sàmm, Yàlla boo gis dara loo ragal. Te kenn du wax nag ni fan nga jële loolu, parce que passé nañu ba ñu nekkee ndaw sax daawuñu ko def, rawatina léegi wax loo nga xam ne nit dana ko dëgg jéppi ñu. Ku gis Thioro xam na ni ndey ju baax la la Yàlla jox, ndey ju gën ci ndey yi moom la la Yàlla jox. Samay mbokk xam nañ ko, sumay xarit xam nañ ko, ñépp xam nañu ko. Donc bisu tey bi da nga ko mérité. Maa ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Di remercier say frères ak say sœurs. Amadou, c'est l'aîné de la famille, machallah, mat ko également. Koumba, c'est ta grande sœur. Liliane. Et ce qui est particulier, bu ngeen ñëwee sama kër, Coro moo topp ci Liliane, mais Coro taa Lili lay wax, tata la koy woowee, tata la ko, et pourtant magam la te magewu ko plus de 4 ans. Donc seen relation noonu la demee. Je ne trouve pas les mots encore une fois pour génne ce que je ressens, mais li wóor mooy je suis très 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 satisfait, je suis très fier de toi, Thioro. Di remercier également sa yaayu bopp, parce que Thioro, Pape Diouf laa ko bàyyele. Pape Diouf woo na ma plusieurs fois parce que nekku fii, son épouse Bébé Bass est là, représenté ko depuis le début, lépp luñ ci war a def mu def ko ci. Donc dama lay ñaanal sa sëy bi, du ma sax ñaan, dama ci dogu, parce que su ma ci dogoo Yàlla def ko, ndax moom xam na ni nit ñëw na bëgg ko, keneen ñëw bëgg ko, te man du ma opposé wu ci sama bëgg-bëgg doom. Bëgg nga mu ni waa, ma ne ko baax na, mu génn, ma ne Yàlla bu sëy bi am. Elle est là, elle est témoin. Mu toog ba ma Coro, ana sa waajooju? Mënu ma, gisatuma ko, déggatuma ko. À deux reprises c'est arrivé. Cette fois-ci mercredi lañ ma woo, jeudi lañ ko maye. Tey di lan? Samedi. On fait la fête avec tout le monde. Donc maa ngi remercier ñëpp, mënuma citer tout le monde. Su ma sañoon, comme Youssou Ndour le dit dans sa belle chanson, kenn ku ci nekk ma dem jox la loxo, remercier la ndax seen teewaay, mais vous êtes tous et toutes dans mon cœur. Gërëm naa leen, sant leen, parce que Coro, lu ko nit defal man nga ko defal, lu ma ko defal xeeb ko, te xam naa ni yéen tamit lu ngeen ko defal xeeb na ko. Maa ngi leen di gërëm.